Boobu ba léegi maa ngi jënd patt ah ne kuñ jox 100 francs mu ni tekk, waaye nag lépp tuuru doole ba tax na Nabou Dash lii nga nekkee nii, man Rangu maa ngi sa ginnaaw. Guerre la boo xamante ne nii sa prix moo ñu fi bàyyi. Oui, dangaa bëgg monsieur Mbergane ba tey ñu toog guerre la guerre bi ba nga ni waat déjj sa biir néegu sëy. Non, xool ñu génnee la parce que nag kaay ma wax la, ñu gën a njool Mbergane, gën ko féroce, mën ko ci wan, mën ko ci tout, ñoo fi nekk. Te xoolal ins bi Nabou rek lañu gis, dëgg du neex nag. Ba tax nag xam nga lan la, yow sa prix rek moo ñu fi bàyyi. Guerre bi dañuy seetaan parce que nag dompat sax si sot la bokk. Yaa ma ko fi waxaloon fa mu gën a méttee, nga ni xale bii laay wër. Moo tax tey nag laa lay delloo xale bi ngay wër, ni mënee guerre, ni mënee sot, ni mënee màtt. Dañuy waxante dëgg, sénégalais da ngeen a war a bàyyi yàq nit, bàyyi dëkkal nit fu mu dëkkul, bàyyi yeggal nit fu mu yeggul. Kii doomi aadama la, jigéen la, seen sœur la, seen raq la, ak lu mu munti doon rek si ñun la bokk, ak lu mu munti xew rek si ñun la bokk. Tey dafa am ay problème. Li muy def nii, li Nabou di nettali nii, moo xew seen kër, moo xew suñu kër, moo xew kër ñam keneen ak keneen. Yàlla moo dogal ni ko moom jikkoy tubaab la yor, metti na ko, day ñëw wax ko ci digg public bi, ñëpp jot ci. Waaw, anyway, forever, ku nekk ak nu mu koy jëlee quoi. Mais et alors Nabou lan la def lu bon? Bu leen ma yëngal nag, bëggumaa yëngatu, bàyyi leen suñu Nabou mu nekk ci jàmmam, parce que ñun Nabou dañ ko bëgg quoi, du dara nag, mais ñun Nabou suñu Nabou la quoi. Dash ca kaw ca kanam. Dama ni la nga nekk nit, doo day parce que doo puubu mbaam. Nit nga neexal sa bopp nit. Kaa bi bu ma si duggee léegi mu jeex, ndax sa dossier dama ko téye nii toog ci, damaa bëggul mu ñaaw nag. Sa dossier Almadi, kër ga nga dëkkoon, tuxu fa, wàcc fa ay xajaki, ay gàllaa bopp xajaki, ay gàllaajaki photo, lépp ngeen man. Sa dossier boobu, tubaab ba moom kër ga may ko doomam, dossier boobu lépp a sama digg loxo. Rek leel yoruloo fi dërëm, sa làmmiñ ngay mottalu ko ak sénégalais yi nga mën a ndax nga xamante ne ñoom am am da leen a tiital, koppar da leen a tiital, xàmmeew ñu ko am ak ku amul. Yow nag bu la neexee xoolal moomal àdduna bi, mool lépp, moomal lépp. Ngay jël sa Range Rover ba may yéeg sama taxi ba sama kalandoo, fu ñu dajee ma lay ñaf ñafee, du mas sa moroom. Guerre bi nag mu ngi doog a commencé, kaa bi nañ ci ñëw ma xool kaa bi sax léegi na neex. Tubaarkàlla macha Allah, aw ma dara nag, ndax du ma wër di duul, di jël ay këru jàmbur, di fay ay 1 million par mois, di yoral wër borom kër ga 3 mois du ma ko fay, di tuxu wàcc fa ay bopp xaj, wàcc fa samay photo. Yow sa dossier mu ngi ci man, yow dañ lay nettali samay dossier, mais man sa dossier carrément moom laa yor. Gis ma ma toog rek nag, sama jàmm ji bëri lool, li ma xam a bëri ci digg réew mi. Du da nga bëgg nañ ci dem nag, nañ ci dem. Man dawuma saalo yaay ndeer, man duma sa ñii ngay waxal ñu naan nii de. Man kaa xoolal, cas par cas, loo indi ñu indi leneen. Dawuma saalo yaay ndeer, que ça soit très clair nag. Sa làmmiñ ngay mottalu ko, am naa lii, am naa lee. Ñun mottalu ko ñu dërëm, amuñu dara. Ceeb keccax la ñuy xëy di añee, moom sombi la ñuy reeree, te fu waay taxaw ñu taxaw fa, te kenn gënuñu. Ñun xam nañ sa dossier yépp de, sa dof dof lu boobu jaay ko ñeneen. Sa dossier yépp lañ xam, toog ci. Bu ñu gis nag ñuy woote jàmm rek ba nga foog ne leneen la, ñoo la gën a pare foofe, ñoo la gën a pare fuuf. Yow sax xam nga ay toog di ñoddi ay am naa lii, am naa lee, te foo dëkk doo fay bañ génnee la, yooyu la sonal. Man yooyu sonalu ma. Man sombi ma noos, poñse ma noos, mburu fonde ma noos. Man yi la sonal yow, man sonalu ma. Waaw, kooba bu salte nag buñ koy wax dëgg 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 dëgg, yow yaa tax. Lii woo waral nag premier jour ba nga bindee sa sinap naan xale bi dama koo bëgg, na ñëw ma may ko enveloppe. Ñu bari ne ma bul dem, ñi ma waxoon bul dem ñëpp, tey jii laay doog a xamee lu tax ñu waxoon ma bul dem, te dinaa leen jërëjëf, parce que rëccuwuma lu tax ñëwuma, ndax sa 1 franc bu ma ko lekkoon nga boole ma sa ñooñu. Man nag maa gën a pare sa ñii. Man ak yow xoolal, chaque jour da ngay wax jox ma, ma wax delloo la. Boo loo indi rek, xoolal loo bax rek ñu ngeer ko. Te nga yem nag, te nga réglé, te xam ne simple caga kase nga, simple caga buy wër di toog di duul, am naa lii, def naa lee, def naa lee. Ñun li ñu am ak li ñu ñàkk kenn xamu ko, ndax soxlaw ñoo wax ni lii la ñu am pour nit ñi bëgguñu, soxlaw ñoo wane ni que lii la ñu yor pour nit ñi bëgguñu. Ñun nit ñee ñu dugal suñu biir xol yi buzz. Ñun ba ñuy am buzz boobu du tey. Ñun ba ñuy am buzz, yaa ñu doon ñaan pour gis ñu pour am buzz. Ñun ba ñuy am buzz du tey, soxlaw ñu buzz, c'est parce que Rangou buzz kay. Eh réew nañ ci dem.